Talaata suba yéen ak sukaa di ngeen fi ne. Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Sohaibou Diop. Li nga indee te amatina solo. Encore une fois, nañuy jàng suturalante. Victime du net Nepad musical. Mbaye Daane, ayca, ñan ñooy say gan?
Ñu ngi fi am ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ak El Hadji Mamour Mbaye Bat Gueweul Thiès.
Kuto.
Ousmane Sonko.
Ayca.
Ousmane, nuyu nañ la Sonko.
Maa ngi lay fay, di nuyu sénégalais yi. Di nuyu aussi waa Kaolack. Di nuyu waa Thiès. Di nuyu waa Tivaouane. Di nuyu waa Guédiawaye. Di nuyu fépp foo xamante ni fii jaar naa fa, Touba et cetera. Nga xamante ni sénégalais yi génn nañ tatagal ma, wane li nga xamante ni bi moom lañ bëgg. Wane ni réew mi yitteel na leen. Macha Allah, am nañ mbégte ak kontaante di nuyu ñu ma fi fekk.
Ñu ngi lay fay, Ousmane. Nga ne nuyu nga waa Thiès. Foo romb mu nga bàyyi fa trace. Wax dëgg Yàlla, parce que nit ñi dañ lay topp.
Là où je passe,
je laisse des traces. Waaw, foo romb bàyyi nga fa trace. Mais bi nga demee Tivaouane, bi ñu la joxee micro yëpp, ñoo di la interview, nga jël bu RTS daal ni bii moom nan ma ko tegalee nee. Foo teg loolu?
Waaw, fi ma ko teg mooy li ma wax rek. Parce que RTS dafa am 365 jours yi nga xamante ni bii at mi. Boo ko defee cinq fois muy ñaata jours, multiplier ko. Foo xam ni RTS faale wuñ ñu, toppatoo wuñ ñu, sóoraale wuñ ñu ci lenn. Donc nag bu ñu bàyyee ba campagne jot, ñu topp ñu, bëgg ñoo wane ci loolu. Ginnaaw daawuñu, ñi ngi daan wax te daawuñu fa jaar. Te ñi ngi ñu doon dégg ba tey li ñu am ñu am ko. Kon kañ wax dëgg fa Yàlla soxlaatuñ ko. Bu ma koy def nag du agent RTS yi ñoo tax may wax. Waaye ña nga xamante ni bii ñoo yore mbirum programme baag na mu tëddee, ñooña laay waxal. Parce que ña ca ëpp ci ñoom ñun lañ àndal, ñi nga xamante ni bii ñooy agent yi. Mi ngi mel ni alkaati yi yor lacrymogène di sànni, ñoo la gën a bëgg Sonko. Loolu nekk na loo xamante ni bii lu wér la, waaye dañuy def seen liggéey rek moo waral loolu.
Moo waral loolu. Kon te Sonko, yow da ngay jël, da ngaa bëgg jël li nga xam ne rek moom moo di réew mi. Bis boo ko jëlee te RTS mi nga xam ne moom mooy yore réew mi, moom mooy télé réew mi, mbaa doo fa dem?
Système bi la ñuy changer rek. Man dama ne changer système bi. Bu boobaa nii RTS di doxee dootu ko doxee. Opposition dañ fay am seen cër, pouvoir am fa cëram.
Dëgg la.
Voilà.
Léegi nag yaa ngi ci campagne. Dem nga Thiès ay am fa. Nga dem Kaolack bàyyi fa trace. Mënoo ñi ngay àndal, mënoo leen a wax ñu indi jàmm. Tey Ousmane, li lay tuflit bari na de.
Waaw, xam nga bu dee damaa dem Thiès, bu dee man damaa dem Thiès, damaa bëgg nga déglu logique bi may waxee parce que xam-xam bu fort la. Bu dee damaa dem Thiès, ba may jóge di dem, ñeenti oto laa àndal, juróomi oto dem duma waa Thiès. Xam nga loolu mënta ne. Kon bu duma amee, dafa am ñeneen ñoo xamante ni bi ñoo doon jéem a ruube waa Thiès, duma leen.
Say gaalanu.
Wala comprendre moo tax ba ne fi may wax day xóot.
Dama ne la dégg naa fi nga waxe, waaye dama ne say gaal.
Maanaam ñi nga xamante ni bi bu ma ñëwee Thiès, ña bëgg Ousmane Sonko ñëw, du mu naqari ñenn ñi ba ñu ne dañuy jéem a dajaloo te matuñu mbooloo. Loolooy waral ñu di leen duma. Naan dañuy couper convoi, te bu ñu couper convoi ñu duma leen. Loolu moo xew Kaolack, loolu moo xew ci bërëb yi nga xam ni jaar naa fa yëpp. Kon bu Ousmane di jàll, nañu yaatal yoon yi, Ousmane xuus dem.
Léegi boo ko ba Kaolack fa ngeen doon, fa ngeen ko doon defee it, fi nga xam ne ci wetu jumaa ji tamit, foofu tamit baax na noonu, baax na.
Foofa nga xam ni fa lañ ko, ñoom ñoo ko bëggee noonu.
Nga defee ko noonu.
Ñu dumaa leen noonu.
Temps bi jeex na.
Jërëjëf, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko. Ñu dégg ay kàddoom, nee na bu ñu ko defee rek mu dabax ko. Ñu ci sargal ki nga xam ne rek moom moo di Ibrahima Ba, nekk fële ca Paris, mooy droit ki nga xam ne Sa doom ji, ndeysaan, voilà.
Ibrahima sama doom ji. Ibrahima, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu woo ko léegi nii.
Soxna si, duma duma la rek.
Waaw.
Waaw, sa temps jeex na, doo jóg.
Boo ko rombee.
Sa temps jeex na, yaa ngi ci beneen nga nay toog.
Donc dañuy daal di ànd dem nag ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, dañ koy jël nag ko nga xam ne rek moom moo di El Hadji Mamou Mbaye, Bat Gueweul Thiès.
Bat Gueweul Thiès, macha Allah, su koy sa yaa ngi lay nuyu.
Sa papa daa fàtte mbaxane mi.
Macha Allah.
Te daa fàtte.
Daa def.
Wan sa mbaxane, papa.
Moom mi ngi fa, ma ngi kër ga. Xam nga rek yàkkamti mbaay.
Maa tey réeroo ci péage bi.
Déedéet.
Mbaxane mi.
Waaw.
Te ko
Léegi nand naa ni jubal la rek.
Jubal la.
Ngay jubal rek bàyyi.
Waa papa.
Waaw.
Noo gisee nag kàddu Xaadim Samb yi?
Est-ce que géwél war naa waxee noonu? Géwél lan lañ ko xamee?
Du kàddu géwél, du kàddu géer, du kàddu lu kenn xam.
Kàddu lan la?
Juum na. Géwél lu rafet lay wax, lu baax.
Dëgg la.
Waaye géwél du wax wax ji. Même bu fekkente ni bi ay buur dañ daan rey.
Dëgg la.
Géwél yi daawuñu ca ñax buur yi ngir ñuy rey.
Déedéet.
Dañ leen daan wax ñooy kan. Ne leen kii waru leen koo def, lii jomb na, nga daal di koy teg lii nga xam ne moom nga war teg. Looluy kaddu géwél. Kaddu géwél day rafet.
Dëgg la.
Xaadim, kenn xamatul lu mu. Du géer, du géwél. Kenn xamut lu mu.
Moom li mu wax yow.
Xam nga, moom dafa xamul lu bari.
Dëgg la.
Xam nga ngéwél gi. Ah, ñun ñi ko xam.
Dëgg la.
Nekkaan ak mag ñi. Maîtriser ngéwél, xam ngéwél.
Dëgg la.
Moom ci dibi la ne woon, dibiteri yi.
Nga di ci liggéey it.
Dibiteri la ne woon, di saaf, di lakk. Moo tax di muy rayam xar noonu la yaakaar ni noonu lañ mën a rayee nit ñi. Dibiteri nit ñi duñu ay kii ba mu naan président day rey.
Dëgg nay rey.
Mu ko wax. Juum na. Daa war a waxaat, taxaw na sax, nee na jéggalu na. Waaye dafa war a wër kër gu ne mu dugg fa, kër Sénégal gu ne.
Kër loolu day metti.
Daal di jéggalu.
Papa.
Kër par kër.
Loolu metti De, loolu dafay metti.
Ah kay.
Mbaye, loolu day metti.
Loolu la war a def, mbaay.
De, loolu day metti.
Ndaxte ngi lii mu wax daa tooñ ngéwél gépp.
Dëgg laa, da ko dañ leen a tooñ.
Ngéwél yëpp la tooñ.
Man kay gis naa la sax nga metti Dëgg la.
Parce que am nañu ko ñaawlu. Naqaru naa ko lool. Moo tax sax indil naa ko tëgg mu bees.
Noo ko indee?
Miig miig miig. Miig miig miig.
Aca.
Miig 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 miig, boo xamul nuppil, miig miig miig.
Miig miig miig, loolu de yaa ko moom.
Waaw.
Sa yëfa.
Ko jëlaat nag xam.
Miig miig miig. Léegi violence boo xam ne rek amoon na Thiès, te yow en tant que bat géwél Thiès, ngay dem ci gouverneur.
waaw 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 Violence.
Des fois nga dem ca mairie ba, mën nag wax lu baax, wax dëgg Yàlla mbaay, di dox lu baax, di ñaw. Noo ko gisee?
Goney Thiès bett nañ ma yii kurpañ mbaay, sama yaram daa daw. Dama ne waay waay, Thiès kañ lañ xam yii kurpañ mbay di xewtoon Thiès ba ma ah Babacar mënul xeex, xamul xeex.
Ko mën.
Xamul xeex.
Xale war nañ laa xam.
Xaas xaas lañ def, ñu dóor ko uppercut, mu ne boulon bii du bulop Thiès, boulon bi du bulop Thiès.
Bu la fan la?
Bulop Ndakaaru la ci bulop wuyu lañ ko dóor.
Mi Ndakaaru la jógee.
Bulop wuyu.
Ayca.
Su kaa loolu du bulop Thiès.
Jërëjëf Mbaye.
Thiès nii lañ daan def.
Waaw wallaay, asi ak ko mën.
Waaye tey kooku bulop Ndakaar la.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye Daane.
Ayca.
Adja, mu ngi noonu kon ba suba incha Allah.
Jaajëf Souka Mbaye Daane waa ba alxames incha Allah.
Incha Allah.
Mais yow moom suba incha Allah yaa fi teew. Ah, da nga koy leeral Mbaye, nga ñëw liggéey si, dégg nga, ci kàttanu Yàlla. Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Souka Mbaye ak ganam. Ñuy jaajëfal également yéen ñi doon suivre.